Ñëwaat fii ci Univers Média di dalal Ben Talib Sow, bokk ci mouvement FRAPP France Dégage. Tey nag ñu nar a waxtaan ak moom ci actualité ak société et tout. Ben, ñoo ngi lay dalal fii ci Univers Média.
Maa ngi leen nuyu Basile, di la jaajëfal ci invitation bi, di am contentement ñëw ci Univers Média.
Benn instant yi gis nañ lu yëngal actuellement dëkk bi, mooy arrestation Guy Marius Sagna, ginnaaw bu mu yëkkatee ay kàddu teg ko ci devise gendarmerie. Benn, noo jàngatee loolu?
Jàngat bi ma ci am, daanaka ci la jàngat boobu ci la Sénégalais yu bari am. Xanaa xëy na ñu commencé rappeler lan moo xewoon. Guy Marius Sagna dafa defoon benn post le 29 di wax ci devise gendarmerie. Mu ne devise gendarmerie mu ngi jóge ci honneur et patrie dem ci déshonneur et patrie. Mu expliqué lu tax. Dafa doon apporter tamit soutien ki ñuy wax Mathiar forces armées, mu nekkoon Matam, nga xam ne yëkkati woon na ay kàddu yu xawoon a mel niroog loolu noonu. Ba pare fàttali ne tey jii nii gendarmerie ak ki ko jiite muy général Fall am na ay jëf yu ñuy def, dañuy teg, dañuy saltel deru gendarmerie bi ñu xamoon. Donc ci poste boobu tamit mu fàttali ne tamit yéen ñii nga xam ne yéenay gendarme yoo xam ne nekkoo leen bras armé pouvoir bi, nekkoo leen ay nit yoo xam ne da ngeen saltel ki saltel gendarmerie, yéen ñoo ngi leen di wax honneur et honneur et honneur et patrie. Donc en principe poste bi noonu la demee, maanaam succession de mots la expliqué, joxe opinion, joxe xalaatam gendarmerie. De la même manière ni ñu aussi, ñun aussi noonu la ñuy joxe suñu xalaat ci gendarmerie. Man mii wax naa ko ci benn plateau, ma ne ko man sax je vais plus loin, au-delà de la gendarmerie. Man damaa jàpp ne DIC bu njëkk suñ ko daan dégg dañuy tiit, mooy Division des investigations criminelles, dañ naan non, ñii ci ay affaires sérieuses rek la ñuy dox. Mais da ngay gis ne léegi DIC dañ koy utiliser à des fins politiciennes, dañ di jëlee ay nit, ay politique. Juste pourquoi? Parce que dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ay nit yoo xam ne dañoo am ndombol tànk wala dañoo bokk ci parti au pouvoir, di xalamal président wala jege ko lool. Ñooñu noonu, lépp loo xam ne dañ ko bëgg ci suñu corps armé, suñu corporation yi, muy ay police, muy gendarmerie, ñooñu mën nañ am lu leen neex ci ñooñu. Su ko defee, bu fekkee dañoo soxla nit sax, bu fekkee daf lañ wax seen bët taq na suuf sax, su leen plainte, ñooñu dañ leen dem jëli automatiquement avec la manière nag. Wante bu fekkee ne ñun FRAPP nga xam ne ba ñu demee Nianing, suñuy camarade jàpp nañ leen foofu, dóor lañ ci ay kanamu gendarme, dóor lañ xotti seen yére. Ba ñu demee foofu noonu ca hôpital, am ay certificat médical, am na ñoo xam ne dañ leen mujj sampal ay perfusion ak yeneen yu ni mel. Ñooñu def porter plainte, am cinq plainte yu ñu bind teg ko ci table gendarmerie. Ba tey jii nii kenn waxuñu wow ne, kenn waxuñu tooy na, mais c'est un fait réel. Tey jii nii dafa am justice kumba am ndey, kumba amul ndey. Suñu demee woon nag ba gendarmerie bi ñu joxoon cër, ba DIC bi ñu joxoon cër di doxalee noonu, kon nag on doit se poser des questions. Li tax lii ba pare dañ koy duut baaraam, ndax tamit nag suñu bëggee avancer ci réew mi, lu doxul dañ koy wax, lu dox ñu ne dox na. Donc ñun nag kenn mën nañoo joxe teree joxe suñu opinion, kenn mën nañoo teree joxe xalaat ci suñu dëkk, ci suñu institution ak suñu corporation.
Benn, ñu ñëwaat ci poste Guy bi. Benn, est-ce que nekkul ne li ñu def nii dañu nekkul la ñuy artu ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ def loolu, maanaam di foowee suñuy devise réew? Lu si mel ni bu ñu seetaanoon lii rek, day mel ne ñeneen mën nañ yëkkati waat yeneen kàddu teg ko si yeneen.
Wax loo xam ne moom nga gis, loo wax loo xam ne sax ñu bëri moom la ñu gis, yaakaar naa ne loolu dara waru ci nekk. Ndax yaakaar naa ne aussi Sénégal fi mu nekk nii ci démocratie, ah da jàpp nañ ne ci démocratie lañu nekk. Délit d'opinion toll ñu fu mu délit d'opinion di amee. Donc bu fekkee da nga am li nga xalaat ci sa corporation wala ci sa benn corps ku mu ak ku mënti doon, non, da ngay wax sa xalaat. Donc bu fekkee ne gendarmerie li nga koy waxal defu ko, mais na génnee communiqué mu ne man defuma lii, defuma nangam, joxe explication. Wante au lieu que ñu joxe ay explication ne lii nii la demee, lii nii la demee, seen plainte yi fii la toll, nangam nangam, non. Général Fall, xam nga lu mu def? Dafa saisir le procureur, parce que moom jàpp na dañ koo teg ay tuuma wala boog dañ ko wax lu ko neexul wala loo xam ne safu ko. Mu saisir procureur, procureur tamit jël téléphone am, dugg ci WhatsApp bi, envoyé DIC, mu ne dem leen jàppal ma Guy Marius Sagna. Te WhatsApp, xam nga nekkuñu ci dëkk bu sérieux. Suñu nekkoon dëkk bu sérieux, dafa am procédure ni muy doxee. Wante comme que sa waaye am na doole, wala boog jox nañ ko cër lool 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 lool, ba même su saisir procureur, procureur dina def yàkkamti ba fexe ba jël téléphone am di envoyé message DIC pour ñu dem jàppal ko Guy Marius Sagna. Yaakaar naa ne bu fekkee foofu la ñu toll, yaakaar naa ne ñooñu nag ñooy caaxaane suñu réew. Def na post Facebook mu ne ah, policiers yi ñoo ngi fii nii ci sama kër, xaw ma la lañ ma bëggal nangam sangam, ak wax na li mu ci waroon wax yépp, tenir opinion bi en témoin. Léegi boobu loolu weesoo, mu jël otom ànd ak ay camarades am, jóge Dakar dem ba Vélingara.
Jóge Vélingara dem Kounkané, jóge dem Kounkané dem di dem Pakour, ñu bëgg leen intercepter foofu, ñen du ñu yegg foofu noonu Pakour. Xam nga nag, wax dëgg fa Yàlla, tolluñu fa Sénégalais bi ñu koy téye dem ci benn dëkk sous prétexte que ne non non, day dem foofu noonu pour manifestation. Déjà, la liberté de manifester est prévue par la Constitution. En plus, mënuloo jël liberté jàmbur bëgg koo taxañee noonu. Je pense que loolu noonu régime dictature dëgg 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 rek moom mooy doxee noonu. Ba mu demee foofu noonu, am ay course poursuite, gendarme yi jàppal fii, dugal fii, dóor ay gaz lacrymogène. Manifestation bi amul parce que dañ ko interdire. Ci la ci ngoon si, comme que dañoo jàppoon ñett habitants Pakour, Guy Marius Sagna ak suñu yeneen ñaari camarades muy Boubacar ak Aliou Gérard, dem déposé ci benn lettre de protestation ca biir gendarmerie ba. Léegi bañ demee ci gendarmerie ba nag lañ door a jàpp, téye leen. Léegi ñoom dañoo bëgg a gëmloo ne dikk dafa ne woon dafay jàpp Guy Marius Sagna, jël ay nit, ay éléments am, teg ko ci buntu këram, ba pare wax commissaire yi ñu ne fu ñu gis Guy Marius Sagna nañ ko jàpp, jox leen ordre boobu noonu. Ba pare ñu ne leen Guy Marius Sagna, kon ñoom man ñun man boog sama xel mënul nangu ne Guy Marius Sagna ñoom ñoo ngi ko doon wër Dakar, mais jóge na Dakar dem ba Vélingara, jóge Vélingara dem ba Kounkané, ñuy door a xam ne moom moo ngi foofu noonu, foofu lañ koy door a jàppee. Pour wan ne la affaire bi waxuñ lu nekk ci ginnaaw, ndax yaakaar naa ne mobiliser déjà tous ces moyens ngir benn nit, loolu xel da ko mënul nangu. Li ci topp mooy dañ ko jàpp après. Xam nga, Guy Marius Sagna n'est pas un criminel, Guy Marius Sagna n'est pas quelqu'un de violent, mais quand même dañ ko menotté sur 100 kilomètres, mu nekk loo xam ne dafa doy waar, comme un vulgaire criminel. Loolu nekkul lu bees, parce que la dernière fois ba ñu koy jàpp di ko tëj ci tamit frais prison bu Liberté 6, mais dañ koo yóbbuwoon ci quartier haute sécurité, foo xam ne dañoo jàpp ne foofu noonu ña ngi fay tëj ay prisonniers yi gën a dangereux. Ndax Guy Marius Sagna dañ koy mës a gis mu saaga wala mu dóor nit wala mu gaañ nit? Mosul am. Wante ni ñu koy traité, c'est juste pour l'humilier, pour que fexe ba mu décourager ci combat. Wante dañoo sonal seen bopp, dañoo nax seen bopp, ndax saa yu ko jàppee, saa yu génnee gën a dëgg ci combat am, gën a am fulla, ba pare nit ñi gën koo xam, gën koo jox cër. Donc yaakaar naa ne ça ne rapporte absolument à rien à cet état là di jël ku ci mel ni Guy Marius Sagna di ko xoqatal, di ko bund xatal. Ça n'apporte rien à l'état di jël ay activistes di leen xoqatal, di leen bund xatal, parce que vraiment loo xam ne mënul indil dara loo xam ne lu positif. Yaakaar naa ne bàyyi nit ñi di exprimer wu librement, su ko defee loolu nga xam ne sax moom mooy wane ne suñu démocratie am na vitalité, di jël en compte seen proposition, yaakaar naa ne loolu moo mën a jëmale Sénégal kanam, moom loolu moo mën a tax tey jii suñu Afrique jëm ci kanam.
Ni ki démb yéen a ngi woon tribunal, yow yaa ngi woon foofu. Gis naa ba affaire yi jeexee sax di nga génn di wax ak ñenn samay naataangoo, di xam ne kat procès politique la, dossier bi dafa vide, amul dara. Benn li tax nga yëkkati kàddu yooyu ne procès politique la, te loolu sax boo ko waxee man damay d'accord ak yow. Boo ne procès politique la, parce que gii dafa am coloration politique, ndax gis nañ ci dafa jege Ousmane Sonko loolu.
Ba ñu génne dañoo wax ne procès bi procès politique la, ndax tey jii nii xëy na am na leneen li ñu ko bëgg a toppee, wante nekkul li nekk ci dossier, parce que dossier bi amul dara. Tey procureur ba soo ko déggee ni muy waxee, nga xam ne dossier bi vide, dafa vide, ndax procureur bu dem ba di jéggi droit, nekk di wax ci ay mbirum leçon de morale, dañuy jox leçon de morale, kooku xam nga ne su amoon feneen fu mu jafandu fu dëgër ci droit, yaakaar naa ne du dem foofu noonu. Avocat yi tamit soo leen gisee ba ñu wax, nga gis ne ñii ils étaient vraiment à l'aise, parce que gii dafa neex a défendre, ndax ku deful dara, ku deful dara kooku dafa neex a défendre. Donc mbir mi noonu la demee. Ñun nag amul benn mot boo xam ne rëcc nañu ci procès bi. Lépp loo xam ne jot nañ ko fa wax, toq na suñu nopp bi, analyser nañ ko comme ni mu waree. Moo tax on en tire la conséquence que ne procès bi procès politique la, dossier bi dossier vide la, dañ ko bëgg a buntu xatal, xooxatal, tëj ko ci loo xam ne amul, ça n'existe pas.
Kon boo nee procès politique la, kon d'accord ne Guy dafa jege ku jege Sonko.
Xam nga, suñu nee procès politique, Guy est un politique, ndax ñun li ñuy def c'est de la politique. Donc pour man ça n'a rien à voir avec un quelconque homme politique. Le truc, c'est que ñun li ñuy def suñu wareef la, te gouvernement bi suñu si bundu xatal, c'est parce que daf ci gis loo xam ne nekkul intérêt. Donc pour man waruñoo accentuer foofu noonu débat bi, mais plutôt que ne lan moo tax ñuy jàpp Guy Marius Sagna. Tout simplement parce que Guy Marius Sagna ci boppam dafa am doole boo xam ne askan wi saa yu ñu bëggee xeex moom la ñu woo, moom lañ organisation la ñu woo ngir mu ànd ak ñoom xeex. Su ko defee autorité yi dégg leen. Xam nga nag dafa bëri autorité yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla bëgguñ seeni affaire di feeñ, bëgguñu ku wax ci seen mbir. Moo tax nga gis ni muy demee. Xam nga tey jii nii Guy Marius, soo nee kan mooy NMM, da nga ne NMM mooy ñi nekk ci gouvernement bi di njuuj njaaj. Ndax tamit tey suñu bëggoon ñu arrêté li ñuy def, benn mbir rek la ñu war a def, mooy baax baax, bàyyi sàcc, bàyyi détourner alalu réew mi.
Donc nag, tant que loolu amul, ñun nag dañuy sol xar suñu tànk tubéy, sol suñu daal di xeex ngir loolu noonu mujj am.
Kon seen xel dal na fii ak le 14?
Xam nga, procès bi, comme ni ma ko waxee woon foofu, dama ne dañoo ñëw ak sérénité. Dañoo ñibbiwaat ak sérénité. Parce que ñun dañoo ñëwoon sax pour yaakaar ne dinañ ànd ak moom ñibbi këram. Ñun ñëpp ñu ñibbi suñu kër ànd ak moom. Wante comme que dañoo def délibéré le 14, yaakaar nañ ne tamit relax et pur et simple mooy mujj am foofu noonu.
Dañuy dégg ñu bari si yéen benn di wax ne si dëkk bi amul justice, te loolu boo ko bu ma déggee ñeneen ñi ko wax, ay ree la may def. Dama seetlu gouvernement Macky Sall bu ñëwee ba léegi, activistes yi dañoo gën a bari, te loolu dama yaakaar ne justice bu dëgër moo ko waral daal. Moo waral activistes yi di gën a bari, ku neex ku nekk jóg di joxe xalaatam. Kon dëkk bu amuloon justice, xam nga ne loolu du fi am. Kon ñu bari, képp ku wax dañ la yóbbu fële. Xam ñu bari, képp ku wax dañ la yóbbu fële.
Non, xam nga, il faut faire une différence. Bi njëkk mooy dëkk bi kenn du wax amul justice. Dañ naan notre justice n'est pas indépendante. Te loolu bu fekkoon ñun rek ñun ñoo ko wax, amul problème. Mais ay magistrat dañu koy wax. Juge Téliko, dégg nga lu mu wax ci justice, dafa dese am indépendance. Tey jii juge dem ba mu démissionné, lu mu wax dafa ne: «J'ai démissionné d'une justice qui a démissionné.» Donc loolu nekkul guléet, nekkul lu bees, te nekkul xalaat boo xam ne voilà dafa bees tàq. Waaye nag dafa am benn mbir bu am, mooy justice moo ngi fi. Tey jii nii, bu fekkoon ñun gëmuñu suñu justice, suñu amee plainte duñ bind plainte dem di ko déposer ci gendarmerie wala di ko déposer ci procureur. Maanaam cër bi ñu jox suñu justice moo tax saa yu ñu amee problème dañuy déposer plainte, jaar fi ñëpp di jaar. Waaye du tee ñu critiquer ko bu fekkee ne amul indépendance, day critiquer ko bu fekkee ne dafa am justice à double vitesse. Donc yaakaar naa réew noonu lay doxee. Nit da ngay jox worma, jox cër sa réew ba pare, lépp loo xam ne gàkk-gàkk la, nga def ci nga teg ci baaraam, duut ko, wax ko, su ko defee ñu mën ci indi saafara.
Yaa ngi wax tànk waxu plainte, am nga ne cinq plainte yu ngeen déposé woon, cinq plainte yooyu fu mu toll?
Au delà même de cinq plaintes yi sax, am na beneen plainte boo xam ne am na benn étudiant bu ñu ko bu ñu bu ñu bu ñu plaintoon parce que dafa teg ay tuuma si ñun ci mbirum xaw ma ay drogue la wax, xaw ma man naa daal wax yu ñaaw. Xam nga plainte boobu ba léegi kenn waxuñu wow na, kenn waxuñu tooy na. Amoon nañ fi ay plainte aussi, mooy affaire 94 milliards ak yeneen plainte yoo xam ne dañ koy faral di dugal, parce que ñun nag, au delà du terrain des manifestations, il y a aussi le terrain juridique. Maanaam dañuy xeex ci fànn yëpp, ndax ñun tamit dañoo bokk ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne xeex bi nekkul da ngay dem di manifester. Yaakaar naa ne loolu sax kenn amul jot boobu noonu. L'essentiel mooy combat dafa bëri façon. Ñun nag on essaie de le mener sur tous les fronts. Donc plainte yi kenn waxuñu, cinq plainte yi kenn waxuñu wow na, kenn waxuñu tooy na, amul benn suite buñ ci jox, ñëwuñ sax def ay enquête. Te pourtant le dossier est béton, tur yaa ngi fi, capture yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, menace yaa ngi fi. Donc amul lenn loo xam ne daf la ñuy téye jëli ñooñu noonu pour def enquête, wala boog loo xam ne daf la ñuy am, day am gàkk problème, daf la ñuy indil problème ngir mën a def seen enquête, amul. Waaye nag donc comme ñun ni nga ko waxee rek, dafa am justice à double vitesse, moo tax mu demee noonu.
Coowal passeport yi, ñu gis na yenn seen camarades ñu teg leen loxo, ku si mel ni Kilifa ak Simon, teg na yoon, teg na leen loxo ginnaaw bu benn vidéo génnee. Yéen waa FRAPP, nu ngeen jàngatee ak ni ngeen gisee, lan moo na nekk seen taxawaay?
Xam nga, vidéo yi ñun ñëpp ñoo gisandoor. Yaakaar naa ne tamit ñun ñëpp ñoo si bokk benn appréciation bi. Xam nga, ñun ay xeexkat leen, loolu lañuy ba pare dañuy prôner le bon exemple. Man du ma dugg sax ci secteur boobu noonu. Li may wax mooy yoon, ñun xam nga lu ñu gëm mooy justice. Ak képp koo xam ne lu ak loo mënti def, l'essentiel mooy na yoon taxaw nu mu war a taxawee. Su ko defee que la vérité soit dite, que la justice soit dite, su ko defee ku nekk xam fi nga féete. Vidéo yi ba mu génne, bañ ñu invité conférence de presse, lu ñuy wax dafa leer. Li ñuy wax ci vidéo yi, lu ñu wax, xam nga, il y a ce qu'on appelle les faits, maanaam li waaj a def ak li waaj a wax. En tout cas lu ñuy wax ci vidéo yi moom, c'est moralement répréhensible, kenn àndu ci te kenn du ci mës a ànd, te dañoo jàpp ne dafa ñaaw. Waaye nag au delà de ça, tey jii nii, est-ce que ay infraction am na, ndax waa ji mujj na dem wuti ji ay passeport ak yooyu noonu? Loolu juge bi moom moo mën a déterminer loolu, enquête moo mën a déterminer loolu, te ñoom ñoo mën a déterminer loolu. Waaye dafa am lu ñuul ci soow mi. Lu ñuul soow mooy bu fekkoon ne tey jii nii plainte dafa am, ñu mën a wax. Wante plainte, kenn plaintul, kenn plaintul Kilifa, kenn plaintul Simon, te pourtant dañu leen jàpp dem jëli ji. Maanaam procureur moo autosaisir. Donc au delà de, donc procureur dafa jàpp ne les faits sont suffisamment établis pour ñu mën leen jàpp. Mais pourquoi su ñu leen jàppee dañu yóbbu affaire de flagrant délit, ñu dem juger leen? Bu fekkee ne dañoo def, ñu tëj leen. Bu fekkee ne defuñu, ñu bàyyi leen ñibbi seen kër. Mais non, non, dañoo jël dossier bi yóbbu ko en instruction. Te ko xam instruction xam ne mën nañ la faa téye ba 6 mois. Bu fekkee ne même sax dara amul contre yow, ñu téye, mën nañ la fa téye ba 6 mois. Donc loolu noonu la ñu war a dépasser.
Donc loolu nag mooy wane dossier bi, au-delà de son caractère, dafa am leneen lu ci laxasu, mooy dañ cee bëgg a profiter pour faagaagal ay opposants. Parce que nag ñëpp xam nañ ne ku ci mel ni Kilifeu, ku ci mel ni Simon, ils sont pas tendres avec le régime actuel. Parce que tamit nag fii sax nag on se demande, mais ban individu bu normal sax moom mooy nekk nit ku tendre sur le avec le régime actuel.
Gis nañ ne problème passeport yi ba léegi mu lëmbe dëkk bi, mu dugg ba biir assemblée. Gis na ñaari député yoo xam ne ñu ngi leen jiim ne dañoo yëngu di luubal ay passeport, di am ay di takk jabar, di fase. Gis nañ ne li ko presse bi relayé. Yéen waa FRAPP, ñu ngeen jàngatee loolu ak ñu ngeen gisee ne gars yi, ñenn ñi kat nee na ñu ngi xamal ne kat dafa am ay lenteur administrative ba heure bi ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñëpp waroon nañ di tegg seen kii, seen immunité parlementaire, ba jébbal leen yoon.
Xam nga, ba ñu waree lever immunité parlementaire benn opposant, dañ koo def ci gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Wante ba ñu waree lever immunité parlementaire ñaari député yoo xam ne ci Benno Bokk Yaakaar leen bokk, gis nga ne mu yéexee. Day firnde waat justice à double vitesse bi am. Beneen bi ci topp mooy, xam nga, suñu 13e législature bii nii, suñu assemblée bi mën nañ ko woowee assemblée de faussaires, mais bu fekkee ne nekkul ñëpp nekk ay faussaires, ndax gis nañ fi benn waaye bu tudd Bugg a Xaalis, noonu laa koy woowee, dama tudd turam. Fii la fii nekk di def trafic de faux billets.
Mais bu fàtte tamit def na 7 mois de prison tamit.
Kooku bu fekkoon yoon moo ngi def liggéeyam, kooku jamono jii du nekk di wër ci plateau yi, nekk di wax lu ko neex, di teg ay tuuma ci gendarmerie te dara da ko ci fekk, ba pare di continuer activité. Te pourtant c'est parce que dañoo waxoon ne dafa feebar moo tax ñu génnee ko. Wante yaakaar naa ne ku feebar du doxee leen nii ni muy doxalee. Au-delà de ça, maa ngi doon wax ci passeport diplomatique yi. Man dama jàpp ne déjà nekkul ñoom ñaar ñëpp kese ñoo impliqué wu. Pour man, parce que passeport diplomatique def ko du ay caaxaan. Il faut nga jaar ministère des Affaires étrangères, foog ñu situer foofu aussi responsabilité. Déjà suñ koy transféré bureau assemblée ak yooyu yeneen yu ni mel, déjà faut situer là-bas les responsabilités. Ba pare sax ñi koy valider, xaw ma présidence la ñu nekk, xaw ma, on doit aussi situer les responsabilités là-bas. Man de dama jàpp ne bu fekkee ne dañoo gën a creuser affaire bi, coow dina jib fuñ ko foogeewul. Te man sax nag, au-delà des passeports diplomatiques, gis nga suñ gënee def ci membre enquête ci membre Assemblée nationale bi, yaakaar naa ne dinañ découvrir leneen lu gën a garaaw affaire mbirum passeport diplomatique.
Benn nag ñu gis ne instant yii ñuy waajal élection locale yi, ñu si bari gis nañ ne ñu ngi ñenn say politiciens ñu ngi regroupé wu, ñu mel ne Yeewu Askan bi ak mouvement présidentiel bi ak ñeneen ak ñeneen. Waa FRAPP ñoom, lan moo na nekk te seen taxawaay bu locale yi jotee?
Xam nga FRAPP, bu fàttali FRAPP nu mu tudd, xam nga FRAPP mu ngi tudd Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaine. Ñun dafa am lu ñu ñor, mooy Sénégal am souveraineté, Afrique am souveraineté, ñu mën a émancipé wu comme ni mu waree. Su ko defee injustice sociale yi fi faral di xew mu mën fee jóge, ndax tamit mënuloo tabax réew ci injustice, loolu mënul nekk. Donc faut que nit ñi mën a gis seen bopp ci pàcc yépp ci suñu dëkk. FRAPP, ñi ko composé ay citoyens sénégalais lañ yoo xam ne ils sont politiquement libres. Soo bokkee FRAPP, fu la neex bokkal, mais quand on est dans le FRAPP, il faut FRAPP rek la ñuy def. Maanaam FRAPP, on ne parle pas de politique, suñu yoon nekku si. On ne parle pas de religion, suñu yoon nekku si. Ñun li ñu ñor mooy ndax nit ki ñu ngi koy teg toor, ndax injustice bi, ndax nan la ñuy def ba mu faju, ndax àq ak yelleef doomu aadama yi ñu ngi koy respecté, ndax suñu chef d'état africain yi wala ndax suñu dirigeants yi ñoo ngi jox cër buy war suñu askan, ndax tey jii nii nooteel bi ñu nit ñi di ba extérieur di noot, nan la ñuy def ba nooteel boobu noonu nekk loo xam ne ci suñu ginnaaw lay mujje, lay féete. Donc soo nekkee membre FRAPP ak koo mënti doon, tu es libre engagé fu la neex politiquement. Waaye si tu t'engages, xanaa au moins tu vas fu parti boo mënti bokk, tu vas véhiculer les idées du FRAPP, parce que yaakaar naa ne ko dem ba bokk FRAPP, c'est parce que idéologie FRAPP nga gëm. Donc ñun amuñ problème yooyu noonu. Ce qui est sûr, ñu ne suñu sañoon ay membre FRAPP nekk ay maire fii ci Sénégal, ndax yaakaar naa ne ku nekk biir FRAPP di prôné lu ñuy prôné, bis boo nekkee maire, yaakaar naa ne idéologie FRAPP ngay prôné, maanaam justice sociale, souveraineté ak dimbali sa askan. Donc loolu moom mooy suñu taxawaay FRAPP daal. En tout cas bépp membre FRAPP boo xam ne dina bëgg dem ci élection locale yi, yaakaar naa ne bon, membre FRAPP bi kenn du leen wax ne votal leen diw, wante dañ leen ne votal leen ñoo xam ne ils défendent nos idéologies.
Kon mën nañ xaar ne kii di seen leader, Guy Marius Sagna, fële sa Ziguinchor mu samp fa ndënd.
Guy Marius Sagna de leaderu FRAPP. FRAPP amul leader. FRAPP lu mu am mooy délégué général, te délégué général bi mu ngi tudd Mame Ousmane Wade. Guy Marius Sagna mooy suñu secrétaire administratif. Gaa Guy Marius Sagna la gaa yi nit ñi gën a xam, te wax dëgg fa Yàlla nag Guy Marius Sagna dafa liggéey li tax nit ñi war ko mën a gën a xam.
Mais mën nañ xaar mu samp ndëndam fële sa Ziguinchor?
Ah, man de dama koy encourager pour loolu, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, bu fekkee loolu dafay am, dama ko ciy encourager bu baax a baax.
Kon daal, kon d'accord nga Guy soobu si politique bi?
Non, ñun li ñuy def politique la, loolu laa bëgg fàttali. Mu ñun li ñuy def, c'est de la politique, ndax ñoo ngi dugal suñu loxo ci loo xam ne day jëmale suñu réew kanam, suñu askan kanam. Nous sommes tous des politiques. Ndax nag dem bokk parti, ku nekk am nga libre choix dem bokk parti bu la neex, loolu yow rek la engagé. Wante nous sommes des politiques. Te nag contesté baax na, nekk di kaas baax na, waaye bu fekkee ne am nga possibilité am nombal tànk boo xam ne sa population ñooy lay élire, yaakaar ne loolu dara gënu koo baax ngir li nga doon contesté nga mën koo jëfe.
Looy tëjee benn? Jeexal nañ ba pare, looy tëjee, sa mot de la fin?
Waaw, li may tëjee mooy di la remercier déjà, di am contentement ñëw Univers Média. C'est la première fois, xam naa ne nekkul, ce sera pas la dernière. Di wax ne Sénégal dafa am lu ñu war a weesu, wante malheureusement suñu chef d'État yi ñoo ñuy delloo ginnaaw. Waaye nag comme que dañoo am affaire à un dictateur boo xam ne c'est un dictateur affirmé et confirmé, fu mu bëgg ak ñun population bi danañ fa dem ak moom, te wallaahi à tous les coups il va perdre.
Balaa ngaa tëj, ma ñaan la nga tontu ma si lii: kii di procureur de la République, sa jàngat dépp mu fi nekkee ba léegi, liggéeyam, liggéey bu mucc ayib?
Procureur de la République sëñ Bassirou Gueye, c'est un procureur de l'APR, aussi simple que ça.
Politicien la. Mu nekkoon benn Talib Sow.
Mais politicien la dëggantaan, parce que day def ay meeting politique.
Ah bon?
Si mosoo gis benn vidéo bu muy defee meeting foofu ca dëkkam?
Gis ma ko, dañ ko mu nekkoon benn Talib Sow nag fii si Univers Média nag, di remercier suñuy téléspectateurs ñëpp ñu dem seetaan.